Alhamdulillah, wasalaatu wasalaam ala rasulillah sallallahu alayhi wa sallam. Mbokk yi, ginnaaw santaat borom bi subhanahu wa taala, julli ci yonent Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di profito ci occasion bi ak weeru koor bi nga xamante ni, macha Allah, mën naa wax ci lañ nekk, ndax daanaka dugg nañ ci weeru koor. Weeru koor nag mu nekk weer woo xamante ni weer bu màgg la, weer la woo xamante ni weer la wu màgg ci borom bi subhanahu wa taala. Ñun ak weeru koor gi, lan mooy suñu waxtaan wi nag? Waxtaanu personnel, individuel la, ku nekk ak sa bopp. Borom bi subhanahu wa taala yaxluqu ma yashaau wa yaxtaar. Yàlla mooy bind, ci li mu bind am lu ci Yàlla tànn. Yàlla dafa tànn ci suuf yépp, Yàlla tànn ci Makka mu gënal ko ak Madinatul Munawwara, Yàlla tànn ci Quds. Ci yonent yi Yàlla yónni yépp, Yàlla tànn ci ulul azm. Yonent yooyu borom bi subhanahu wa taala moo leen tànn. Borom bi subhanahu wa taala tànnal ñu Nuux alayhi salaatu wassalaam, Ibrahim, Muusa alayhim salaatu wassalaam, Isa alayhi salaatu wassalaam. Ku leen juróomeel mooy Muhammad alayhi salaatu wa taslim. Ci ñoom ñëpp Yàlla tànn ci ki gën mooy Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Xeet yëpp Yàlla tànn ci xeetu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kuntum xayra ummatin uxrijat linnaas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhawna anil munkar wa tu'minuna billah. Borom bi subhanahu wa taala ci weer yëpp mu tànn ci benn weer wu màgg, moom mooy Ramadan, muy weeru koor. Ci biir weeru koor googu Yàlla tànn ci li gën ci téere yi, muy Alquranul Karim, wàccee ko ci shahru Ramadan alladi unzila fihi alquran hudan linnaas wa bayinatin min alhuda wal furqan. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne ki gën nag ci ñun, xayrukum man taallama alquran wa allama, mooy ku góorgóorlu jàng alquran ba pare, jëme góorgóorlu jëfe ko, waaye di ko jàngale. Weeru koor gi ñu nekk, mbokk yi, ndeysaan, weeru koor, ku Yàlla may ba nga fekkee weeru koor te jéggaluñ la ci say bàkkaar, perte nga. Waxuma ko, yonente bee ko wax alayhi salaatu wasalaam. Dafa yëg ci minbar bi, daa dina amin ñetti yoon. Ci ñetti amin yu mu wax, bokk na ci mooy Jibril moo ko ne neel amin, mu ne amin. Amin, ñu ne ko ci lan? Mu ne mooy képp koo xam ne borom bi subhanahu wa taala xéewal na la, may na la nga fekkee weeru koor ba weeru koor jeex te jéggaluñ la say bàkkaar, yow perte nga. Subhanallah, almahrum, subhanallah, man balaga ramadan walam yuxfar la. Kii moom mooy ku perte dëgg-dëgg, mooy koo xam ne Yàlla may na la weeru koor nga xamante ni buntu aljanna yëpp dañ koy tijji, duñ ci tëj benn. Kullu abwaabul janna maftuuxa, buntu safara yëpp dañ koy tëj, duñ ci tijji benn. Allahu akbar. Yërmande fii la, lii mooy yërmande dëgg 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 yërmande. Borom bi subhanahu wa taala daa di téye shayatin yi, wàññi seen doole. Guddi gu ne ci weeru koor Yàlla jël ay jaamam ne ñii goreel naa leen safara, ñii duñ dem safara, ñii aljanna lañ jëm. Yàlla nañ ci bokk, Yàlla nañ ci bokk. Kon kan ci ñun moom mooy fekkee weeru koor sàggan barate ko? Subhanallah. Weeru koor nga xamante ni leer ci la ko Yàlla wàccee. Lan mooy leer? Wa nunazzilu min alqurani ma huwa shifaun wa rahma. Yërmande, alquran nuur, alquran rahma. Moo tax weeru koor bu daan ñëw, Umar ibn alxataab radiallahu anhu da wax naan marhaban bi mutahhirina min adunub, naan bienvenue mooy weer woo xam ne dafa ñëw ngir dindil ñu suñuy bàkkaar. Allahu akbar. Mbokk yi, weeru koor gi lu ci jiitu mooy d'abord yéene bi sell. Nga am yéene bu sell, woor ko comme ni mu waree. Am yéene bu sell ni incha Allah dinaa góorgóorlu woor weeru koor, dinaa góorgóorlu taxaw ci weeru koor ni mu waree. Def ko nag avec ak ngëm, iman, waaye def ko nag ngir bëgg xéewal borom bi subhanahu wa taala, Yàlla kontaan ci man, yërëm ma, jéggal ma. Alayhi salaatu wasalaam ne man saama ramadana imanan wa ihtisaban gufira lahu ma taqaddam min dambi. Ku war weeru koor fekk ngëm Yàlla rek moom moo ko waral. Subhanallah, Yàlla rek sa digganteeg sa borom, gëm Yàlla dëgg-dëgg moo ko waral, daa di xemmem xéewal borom subhanahu wa taala, Yàlla jéggal la, yërëm la, dugal la aljanna, musal la ci safara. Nee na ku taxaw weeru koor Di ko julli ànd ak loolu tamit, Yàlla jéggal la say bàkkaar. Mbokk, Yàlla na Yàlla jéggal ñu suñuy bàkkaar, muy man, muy yéen, muy ñun ñëpp. Képp ku am problème fi dunya, subhanallah, jàppal ni bàkkaar a ko waral. Képp koo xam ne yegg na ci sakaraatul mawt, di waaj a génn àdduna, am fa problème bu rëy, subhanallah, am mujj bu ñaaw, bàkkaar a ko waral. Mbokk yi, ci almeer yi nga xamante ni lu muy yaatu yaatu, bàmmeel moo ko gën a tuuti. Bàmmeel bi lu muy yaatu yaatu, subhanallah, pax bu ñu lay dugal moo ko gën a tuuti. Pax boobu soo fa amee problème, fàttalikul guddi gi ngay njëkk a paase sa biir bàmmeel. Boo fa amee problème mooy bàkkaar a ko waral. Yowma alqiyaama, bu nit ñi jógee taxaw, ida zulzilat al ardu zilzalaha wa axrajat al ardu athqalaha wa qala al insanu ma laha yowma idin tuhaddithu axbaaraha bi anna rabbaka awxaa laha yowma idin yasduru nnaasu ashtatan li yuraw amalahum. Soo jógee yowmal qiyaama gis say jëf, subhanallah, jot sa téere sa loxo càmmoñ wala sa loxo càmmoñ, sa loxo gauche, subhanallah, Yàlla nañ ci Yàlla musal. Xamal ni bàkkaar a ko waral. Yàlla nañu jot ñu ñëpp suñu téere suñu loxo ndeyjoor. Képp koo xam ne sa jëf ju bon, alqaariatu malqaaria wa ma adraka malqaaria yawma yakunu nnaasu kalfarashi almabthuth wa takunu aljibalu kal'ihni almanfuush fa amma man thaqulat mawazinuhu fa huwa fi ishatin radiya. Yàlla na Yàlla boole ci ñooñu. Fekk suñu jëf ju baax moo gën a bëri, moo gën a diis. Waaye nag wa amma man xaffat mawazinuhu fa ummuhu haawiya wa ma adraka ma hiya naarun xaamiya. Waaye képp koo xam ne sa jëf ju bon a gën a diis, perte nga, safara nga jëm. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Ku nekk ci situation bàkkaar a tax jéggi siraat, ñépp a ciy jaar. Wa in minkum illa waariduha kaana ala rabbika xatman maqdiya thumma nunajji alladina taxaw. Suñu naree am problème ci siraat ba nar a daanu, bàkkaar a ko waral. Mbokk yi, moo tax ci yërmande Yàlla, weeru koor Yàlla mu ne koo wàccee, Yonent bi sallam mu ne weeru koor Yàlla wàccee ko ngir jéggal ñu suñuy bàkkaar. Lii mooy yërmande. Kon nañu préparer weeru koor gi nga wax ni fas yéene woor ko. Su Yàlla mayee fekkee nga weeru koor, alhamdulillah. Bu Yàlla dogalee fekkeewuloo ko, innamal amalu binniyat, Yàlla fay la sa yéene. Waaye dis-toi que ñaata suñuy mbokk ñoo wooroon weeru koor bee, waaye bii fekkee wuñ ko. Ñaata ci ñoo xamoon ñu wooroon weeru koor gi paase, bii fekkee wuñ ko. Yow, est-ce que di nga fekkee weeru koor? Naam. Est-ce que weeru koor bi ba nga ko fekkee di nga ko woor ba mu jeex? Est-ce que sax boo ko wooree Yàlla dina la ko nangul? Subhanallah. Kon pose-toi la question la bonne pour trouver la bonne réponse. Mooy nga am yéene bu sell, insha Allah taala, woor weeru koor. Mbokk yi, weeru koor nag, nan lañ ci préparer suñu weeru koor? Mooy comme nu ko yonent bi doon préparé alayhi salaatu wasalaam ak saxaaba yi radiallahu anhum. Ñoom weeru koor daanuñu ko boole dara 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 dara. Weeru koor bu jotaan, comme weeru alxuraan la, alxuraan moo doon seen premier programme. Ñun lan mooy suñu programme? Est-ce que ñun du WhatsApp, Facebook, Snapchat, xaw ma yan ak yan, est-ce que du yooyu ñoo ñu nar a tardel? Est-ce que weeru koor dañuy connecté ak borom bi subhanahu wa taala, connecté ak alxuraan, déconnecté ak leneen, wala dañuy déconnecté ak Yàlla, connecté ak leneen? Alxuraanul karim, weeru koor bu jotaan mooy premier programme, ndax weeru alxuraan la. Shahru ramadan alladi unzila fihi alquran. Yàlla ñoo jox weeru koor ngir ñu génn ci école la boo xam ne stage lañ ciy passé, pour soo ci génne nga am ak taqwa, mooy ragal Yàlla boo xamante ni Yàlla ba muy wax naan wa in minkum illa waariduha kaana ala rabbika xatman maqdiya thumma nunajji alladina taqaw. Mooy boo amee taqwa, ragal Yàlla boobu, yowmal qiyaama yow texe nga. Wasiqa alladina taqaw rabbahum ila aljannati zumara. Allahu akbar. Moo tax ragal Yàlla boobu ci weeru koor gi à travers alquran al karim, ku nekk ci ñun na jël yéene bu sell, mooy alquran bul ko fàtte, na bokk na nekk sa premier programme. Nit Yàlla yi, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, weeru koor bi daan réviser alquran mook Jibril. Allahu akbar. Chaque guddi, chaque guddi. Qataada dañuy nettali radiallahu anhum ajmain wa rahmatullah alayhim, ñu ne subhanallah, fii kulli sab'in kaana yaxtimu alquran. Chaque 7 jours, chaque semaine da daan jeexal alquran, Fatiha, Baqara, Al Imran ba Naas, di ko jàng, di ko settantal. Subhanallah, chaque 7 jours. Ida daxala ramadan, bu weeru koor duggee, fii kulli talaatin, chaque 3 jours da ciy wàccee alquran, da ciy wàccee kaamil. Waaye ida jaa al ashr awaaxir, bu fukk yu mujj na bu ñëwee, fii kulli laylatin yaxtim, chaque guddi da daan jeexal alquran. Allahu akbar. Subhanallah. Imam Malik, imam daar al hijra, weeru koor bu ñëwaan da daan daw kuur yëpp, yafirru min jamii, subhanallah, min jamii duruus, da daan daw dur kuur yëpp, da ko daan arrêté, daa di saxoog alquran al karim.
Muhammad ibn Idris mooy imam Ash-Shafi'i rahimahullah. Élève am bi day nettali, Ar-Rabi' ibn Ismail, day wax naan mu ne kaana imam Ash-Shafi'i Muhammad ibn Idris rahmatullah alayhi yaxtimu al-Quran fi shahri Ramadan, subhanallah, 60 xatma. Da daan jeexal alquran lu tolloog 60 fois, 60 la daan jeexal. Ak saat ñoom seen connexion ak alquran bokkul ak ñun. Dañ ci gaa dañ daan dund alquran, seen dund la woon. Kon ñu nit weeru koor gi bu tayal nañ ko jël teg ko fële. Nga ne peut-être bii mooy mujj sa mujj woo koor, xamoo ci dara. Xëy na koor gi boo ko wooree pare nga ci, avant beneen bi di ñëw, xëy na peut-être yaa ngi ci suuf, ñu ngi lay fàttaliku, ñu ngi wax say mbir, waaye na fekk rek ni yóbbaale woon nga fa mooy ragal Yàlla, yóbbaale woon nga fa mooy wéetal Yàlla ak topp Yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Ñaareel bi, mbokk yi, mooy weeru koor weer la woo xamante ni dañ ciy joxe ñam, di leel ay miskin, di joxe ay ndogu, di dimbalante, di jàppalante, di yërëmante. Liñ ciy wax lépp, tous les jours dañ ko war a def, waaye weeru koor nag dañ cee war a gën a góorgóorlu. Mooy donc di ci dépenser fi sabilillah, di ci joxe fi sabilillah. Waaye bokk na ci weeru koor programme bu ñu war a am moom mooy que ni di julli, bañ a tayal. Ndax lan? Bañ a manqué laylatul qadr bi nga xam ne moom moo ëpp xayru min alfi shahr, plus de 83 ans d'adoration. Kon daal weeru koor bii nii, Yàlla na borom subhanahu wa taala nangul ñu ko. Nañ ci gën a sawaraat, nañ ci gën a amaat yéene yi sell. Waaye nag ma koy daanelee di wax naan, comme fi ma ko tàmbalee, mooy jëlal décision ferme ne weeru koor gi amoon naa ay comportement yoo xamante ni avant weeru koor amoon naa ko. Xëy na kenn gisuma, kenn dégguma, kenn xamul, Yàlla rek a xam. Te nag bokk na ci yërmande, ci biir yërmande mooy Yàlla di ñu suturaal. Kenn xamul, Yàlla rek a xam. Nit ñaa ngi lay wekk, nit ñaa ngi lay bëgg, nit ñaa ngi lay kontaan, mais am na loo xam nga yow, Yàlla xam na. Nga jël décision ferme, jooy ci loolu nga xamante ne seytaane teewoon na la fa, chaîne woon na la fa, nga dindi chaîne ci weeru koor. Mooy kii amaana ci tux la, kii amaana ci sàngara la, kii amaana ci njaaloo la, kii amaana ci mugoo. Ku nekk xam boppam, balil insaan ala nafsi basira. Nga toog yow rek def benn travail d'introspection ne Yàlla suturaal na ma ay weer ak i at, waaye weeru koor gi, incha Allah taala, chaîne yi ma seytaane takkoon doon ma dir yóbbu ma safara, chaîne yëpp dinaa ko dindi incha Allah taala. Kon weeru koor gi, yàlla na Yàlla may ñu, nangul ñu ko, waaye Yàlla boole ñu ci ay xaritam, waaye borom subhanahu wa taala taxaw ñu zahiran, waaye taxaw ñu baatinan. Bépp buntu mbaax bul ko xeeb, taxaw ci, waaye bépp buntu bon bul ko xeeb, arrêté ko, ndax Yàlla may la xusnul xaatima, muy mujj bu rafet. Yàlla na Yàlla may ñu mujj bu rafet. Ñi feebar, yàlla na Yàlla may leen wér, may leen ashifa. Ñu nekk ci hôpitaux yi, ci kër yi, di doxantoog ay feebar, feebar yu ñu xam ak yu ñu xamul, yàlla na Yàlla saafara leen. Ñu nekk ci ay tolof tolof, ay jafe-jafe, yàlla na Yàlla génne leen ci, yàlla na Yàlla taxaw leen zahiran, taxaw leen baatinan. Ñi tukki, yàlla na Yàlla sàmm leen, aar leen, Yàlla taxaw leen, aar leen, may leen ay kéet barkeel. Waaye Yàlla delloo ñun ñëpp ci yoonu siraatal mustaqim, muy yoonu tawxid, muy yoonu aqida saxiixa salima, muy yoonu sunna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla may ñu mujj bu rafet, Yàlla may ñu leer ci ñu bàmmeel, bés penc Yàlla yërëm ñu, dugal ñu aljanna. Waaye buntu boobu ñu dencal woorkat yi yowmal qiyaam, muy baabu rayyaan, nga xam ne woorkat yi kese ñoo fay jaar, Yàlla nañ ci bokk ñun ñëpp. Wa sallallahu wa sallam wa barik ala nabina Muhammadin wa sallam.